Voilà, salaamaaleykum monsieur Diaw.
Waaw, maaleykum salaam.
Tey ñu ngi fii ci école bu Katakel.
Waaw.
Ànd ak waa service d'hygiène bu Nganda, seen responsable bi nekk nii, le chef de brigade, monsieur Ndiaye.
Waaw.
Ñu ñëwoon fii tey ngir setal bërëb bi.
Waaw.
Naka nga gisee mbir mi? Liggéey bi?
Kontaan naa ci bu baax, wax dëgg Yàlla. Ndax waa ji, directeur bi boobu la ma woo, wax ma ne ma gars yi daañu fi ñëw. Boobu ma ñëw toog 5 minutes daal ma gis leen. Kontaan naa nag bu ma leen gisee, wax dëgg Yàlla, lii moom rafetlu naa ko bu baax. Xam naa daal yëf moo am na yëg-yëg ci yéen.
Tout à fait.
Wallaahi.
Kon jàpp nga ni daal école bi raxas nañ ko ba mu set.
Waaw, set na moom. Wax dëgg Yàlla.
Xale yi aussi war nañu commencé waat le 2, mooy talaata.
Talaata.
Ñi nga xam ne ñooy def CM2.
Waaw.
War a ñëw jàng si waat.
Waaw.
Yéen parents yi aussi, xam naa am na lu leen ciy xaar. Mooy
Ñoom kenn amul ci benn discutation. Ñoom ñëpp d'accord nañ pour bu ñuy jàng si. Waaw, ñoom parents yi ci yëpp war naa leen waxtaan ak ñoom, nañ daal loolu moom kontaan nañ ci. Ndax njàngam gune yi dong moo leen ñor. Waaw, kenn defu ci benn discutation. Waaw, fii ci Katakel.
Incha Allah. Donc daal gis nañ ne am na jàngalekat yoo xam ne aussi dañuy jógee feneen ñëw ci dëkk yi. Ñu am ne nenn nuñ leen ay dawee ngir feebar bi, mbaa loolu amul fi rek?
Ah, loolu de moom taxul ma gis ko fi moom. Waaw, ba tey ay dawal yii nii. Non, bariwul fi de. Jàngalekat yoo xam ne dañuy ñëw fii ci dëkk bi pour kii. Non, yooyu moom taxul ma gis ko fi.
Pare ngeen daal pour gunge leen ngir xale yi jàng ci njàng mu mucc ayib.
Loolu moom pare nañ ko bu baax a baax.
Jërëjëf.
Pare nañ ko moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, kontaan nañ bu baax.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Wax directeur bi wax na ko, bi mu ko waxee rek keroog barki démb laa ko woo. Mu ne ma waa gars yi daañu fi ñëw, ma ne ko waa baax na, léegi ngeen préparé jàngale si moom it amul ci benn discutation. Boobu la dama incha Allah dinaa ñëw.
Jërëjëf.
Moom si sax.
Jërëjëf, jërëjëf directeur. Témoigner kii bi quoi.
Bu ko defee boo jëlee boo ñëwee fii bu yóbbaale tam il faut génne ñëw génne ñëw.
Waaw, yow yaa ma expliqué nga ne ay xale yi te def na nga ne.